Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Mouhamed laay wax tey, màggal sa tur bi, sàbbal ko, ndax ku ne xam na ni actuellement yaa ngi umra, mais Sénégal yëpp ñu ngi la xamee ci turu Ameth Thiou, mais man moom tey Mouhamed laay wax. Nuyu nañ la bu baax.
Waaw, da maa ngi lay ziar lu bari, soxna si. Di nuyu sa auditeurs yi lay déglu yëpp, waaye di wax asalaamaaleykum waa Sénégal yëpp. Di nuyu waajur yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Macha Allah, ñu ngi dolli ziar bu baax. Depuis démb ba léegi Sénégal nekk ci nakar. Démb ba léegi ñu yeewu, tiis dal sunu kaw. Mama Ndeye Fatou Diaga muy way jur ci Wally Ballago Seck, mu kon aussi yow ko la jege, ndax kenn du lim famille Thione Ballago Seck génne ci Ameth Thiou, ndax foog naa ni ñépp dégg nañ ni yaay taawu kër gi, ku ne xamoon sa diggante ak Papa Thione Ballago Seck. Tey bu Ndeye Fatou Diaga wàññee ko, jaar nañu wala pour nga defal ñu ay témoignage ci moom.
Ndeysaan, dëgg la. Waaw, ginnaaw ban sant Yàlla, ndax Yàlla moom moo jar a sant.
Dëgg la.
Te Yàlla moo jiitu ci lépp.
Dëgg la.
Boo dee julli piir nag, lu mel nii bu ñëwee da ngay sant Yàlla ba pare, wax alhamdulilah rabbil alamin, ndax Yàlla moo la bind, sàkk la, moom la. Bu la jëlee woo la pour nga wuyu ko, loolu sant Yàlla, ndax sunu borom moo ñu moom.
Dëgg la.
Dina tiis nag ci benn côté, dina metti, mais bu sa xel dalee, boo teyee ak sa xel rek, seytaane bañ laa dugg, di nga xam ni dangaa dellu fa nga jóge rek, ndax dëkkoo fi.
Dëgg la.
Àdduna passage la rek boo xam ne dañ fiy jàll.
Dëgg la.
Ki dem nag, comme ni nga ko waxee, yaay la ci ñun, mag la ci ñun, puis bàjjen la ci ñun. Thione Ballago Seck di borom këram. Yàlla dogal ma doon liggéey ak moom. Maa ak moom relation yoo xam ne dañoo dépassé man ak moom cadre liggéey. Mu dem ba magoo ma, ma nijaayoo ko, mu doomoo ma, ma bàyyoo ko. Ñu ànd ci ngor ak dignité goo xam ne tey ki dem nii, am na lu bari lu mu ci xam, muy Ajaratu Kiné Diouf mi dem tey.
Ndeysaan.
Xam ne lu bari sama diggante borom këram.
Macha Allah.
Man nag, Yàlla dafa dogal Thione dafa am lu bari lu mu def ci man. Ku gëm Yàlla laa nag, ndax suma baay bi ma jur daf maa tuddee Mohamed.
Macha Allah.
Dénk ma nag Thione. Thione nag matal lool dénk bi, am lu bari lu ma dimbali ci sama diine. Lu ñëw rek dama ci njëkk a jiital Yàlla.
Macha Allah.
Fekkuma Sénégal, mi ngi ma fekk maa ngi dem umra.
Macha Allah.
Tiis na nag, metti na, parce que dafa tegaloo nag.
Metti na, tegloo na, xam ni dangaa nekk umra, ndax ku ne xam na ni bu la fekkoon Sénégal tey jii kenn du la jiitu ci kër gi, ndax comme ni nga ko waxee, doom nga, rakk nga ci kër gi, jarbaat nga ci kër gi, lépp nga. Comme danga sori nekk umra, dafay jaadu ñu woo la équipe Diaspora 221, nga wax ñu li nga xam ci Mama Kiné Diouf Diaga. Boobu ba léegi ku nekk a ngi wax di jox sa témoignage, mais ku ne xam ne ni gën a jege gën a yey, te yéen partagé ngeen lu bari comme ni nga ko waxee léegi.
Waaw, lu bari nag. Waaw, Ajaratu Kiné moom, maanaam jigéen la te jàmbaar la quoi. Xam nga nag, côté jëkkër ak jabar, jëkkër ja rek moo mën a taxaw gërëm jabaram.
Dëgg la.
Du keneen moo ko mën a gërëm. Mais yow li nga mën a wax rek mooy li nga fekkee ak li nga yëg. Thione way na way wu rëy. Jaaga àdduna bépp teg ci seen bët.
Dëgg la.
Alors que ak lanu fekkee, soxna si ku baax la, ku bëggoon Thione Seck la.
Macha Allah.
Ça se voit que ni lii nag wane na ni Thione Seck moom ak Diaga benn la. Lii wane na ni Thione Seck moom du bàyyi ak Diaga kenn ka.
Ndeysaan, mais il faut.
Man nag moom Yàlla dafa dogal man ak ñoom dañoo xaw a miinante trop.
Waaye lii wane ni Thione Seck ku bëgg Jaaga la.
Ndeysaan, xam naa ne xol yëpp tooy na.
Waaw.
Instant bi di ngay
Wane na ni Thione Seck ndax sorante wuñu trop quoi ñoom. Alors ma teg ko fenn rek foo xam ne bim ne ci depuis démb bi ma yëgee nouvelle bi, li ma njëkk a def mooy ki ma yilif ma njëkk ko woo, muy Waali, nga xam ne suma doom la, suma rakk la.
Ndeysaan.
Moom laa njëkk a woo téléphone, deux appels, trois appels jàllul, jotuma ko, ma yónnee ko message. Yónnee naa ko message, yónnee Mohamed. Bi ma paree ci moom, ma yónnee Mohamed message. Mohamed Seck moom daf ma rappelé, parce que ñoom it sumay rakk lan, sumay doom lan. Ma waxtaan ak ñoom, ma waxtaan ak moom. Li ma ko wax moom dégg na ko.
Kon Waly wala Mohamed?
Waly laa njëkk a woo, jotuma ko, ma yónnee ko message vocal. Alors bi ma coupé, Mohamed bi ma ko wooyee, moom dafa ma rappelé ci saa si. Ma wax ko li ma koy wax, mu dégg ko. Bi ñu waxtaan man ak moom. Bi ma paree, ma woo Aline.
Macha Allah.
Parce que ñoom sumay rakk lan, comme on dit, sumay doom lan. Bi ma coupé, ma woo Aïcha, message ko tamit moom it. Bintu daal laa ci woowagul, ndax appel yi ngay jot ak affaire bi yooyu. Mais sant Yàlla, xam ni ci Mouhamed li ma wax ak moom, vocal ko Waly, vocal ko Aline, mooy seen papa dafa amoon ay waajur. Seeni waajur am na ñu leen juróon. Ñu leen juróon jóge nañ fi. Tey seeni waajur ñii am na ñu leen juróon, ñi leen juróon jóge nañ fi. Ñoom tey buñ fi jógee, jàppal leen ni man ak yéen ak keneen ak keneen, ñun ëllëg dañ fiy jóge ba fi suñuy doom.
Dëgg la, neex.
Suñuy doom yooyu dañ fiy jóge ba fi suñuy sët.
Dëgg la.
Loolu li koy firndeel mooy, li koy wone mooy àdduna ñun dëkkuñu fi. Benn passage la rek, mu ngi mel ni nga yëg ci ascenseur yi.
Dëgg la.
Numéro ba nga tàppe bu jotee rek da nga ciy wàcc. Waaw, loolu moo lay won ni sunu boroom tout le temps mi ñuy wax ni man su may ñëw du ma tàggoo.
Déedéet.
Dee di bette.
Dëgg la.
Dee leen rafetal lépp, dee leen ànd rafetal lépp, ndax su may ñëw du ma tàggoo.
Dëgg la.
Alors que lii moo waral yu bari ñu ciy sant Yàlla, waaye lii metti na nag.
Metti na.
Mais lu mu metti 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 metti, ki la moom sàkk la, bind la. Sa doom bi nga jur, Yàlla moo la ko gën a bëgg, ndax Yàlla ko bind. Yàlla dafa bëgg doomu aadama.
Dëgg la.
Yàlla dafa bëgg doomu aadama. Bu ko doomu aadama xamee nag, dina xam ne am na buur bu ko bëgg. Waaw, ñun mën nañoo bëgg suñuy doom, wala ñu bëgg suñuy rakk, wala ñu bëgg suñu yaay, wala ñu bëgg suñu kii, mais Yàlla mi ñu bind moo ñu gën a bëgg.
Dëgg la.
Yàlla daf ñu bëgg trop ngir Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla daf ñu defal lu mu defalul kenn. Waaw, kon ñun sant Yàlla rek moo ñu war.
Macha Allah, comme
Di jaale Sénégal gépp nag, di wax ni metti na, ndax ay xale rek fi des. Waaye nag ay kilifaa ngi fi, ndax Mapenda Seck mi ngi fi, yaayu Mbay Si Njaay mi ngi fi, magu coon la. Alors et cetera, Assane Ndiaye mi ngi fi, ak ñeneen ci famille bi ñi ngi fi, ay magu Thione Seck ñi ngi fi, ay rakk Thione Seck yu mat kilifa mi ngi fi. Dañuy uuf njaboot gi rek.
Est-ce que uuf njaboot boobu ngay wax ak yow di nga mel ci kër gi d'après bi affaire bi amee, ni nga woowee sa frère yi ak sa sœur yëpp, est-ce que lii tey jotul amee cu dellu ci wetu rakkam?
Non, doo dafa ndànk, dañu nekk ci dëj. Xam nga tey yéen à chaque fois rek da ngeen di boole yu bokkul. Ay jullit leen avant tout, ñun ay jullit leen.
Dëgg la.
Moo bëgg ñu xam ne ñun ay jullit leen avant tout. Jullit. Yàlla mooy sa kilifa. Doomu aadama bu nekk ci àdduna, Yàlla mooy sa kilifa.
Dëgg la.
Rawatina nag ngay jullit.
Dëgg la.
Bu Yàlla ñëwee ak ay mbiram, Da ngeen di tegg li ngeen di teg, li fi nekk yëpp.
Nañuy bàyyi lépp.
Def yëfi
jullit.
Doomi aadama, def yëfi jaam. Jaam mooy day sukk. Yàlla na ko defal li mu def.
Mu def ko, dëgg la.
Ci cadre loolu topp nekkuñu ci cadre tey beneen dynamique fi nga bëgg a dugg. Nekkuñu ci dynamique boobu. Dynamique doomu aadama la ne, nekkuñu ci ay dynamique yu caaxaan. Ay doomu aadama jotee wala doomu aadama, non, yooyu ay caaxaan la. Ñi ci li nekk nii, ci lim ci instant yi toll nii, fi mu toll nii. Yëf yi Yàlla la, Yàlla moom doomu aadama. Yàlla bu nu boolee moom ñun ñëpp, bu jëlee kenn dañ ñun doon ñëpp dañuy boole doon jaam, wàcc raam sukk. Xam ni Yàlla moo ñëw.
Waa kay, ci dynamique Loolu laa pourtant foofu laa nekk.
Man ci cadre Yàlla laa waxee. Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, ci cadre Yàlla laa nekk. Cadre Yàlla nag moom, buñ ci dugal ay est-ce que jotut ak léegi fii dara jotut ak maccu dara, dara nekk fi lu dul Yàlla suñu borom.
Dëgg la.
Te man ci man Yàlla rek lay dund.
Ndeysaan.
Uko la dund dëgg. Qul allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Macha Allah.
Kooku moo ñu sàkk, moo ñu bind, moo ñu moom.
Macha Allah.
Bu ñëwee dañuy nangu li mu indi lan la.
Dëgg la.
Mu neex mu naqari, dañ koy nangu.
Dëgg la.
Dégg nga. Kon nag mu bëgg ñu kii ci loolu. Xam ni métti na.
Torop.
Mais sant Yàlla.
Macha Allah.
Di jaale Sénégal gépp. Ndax Kiné dafa bëri woon soppe lool ci réew ma. Jigéen ñu bari bëgg ko.
Dëgg la.
Jigéen ñu bari naw ko. Alors kon nag.
Ak yi mu nekkee woon ci hôpital yeeg yooyu, tey mu génn àdduna, ñëpp di ko waxtaanee.
Non, mooy li ma la wax rek, xam nga mbaax moom mbaax la rek.
Dëgg la.
Jigéen ju baax la. Jigéen ju baax la. Jur ay doom. Nekk ci dëkk bi. Sénégal gépp xam ko.
Ndeysaan.
Lu tolloog 60 at mu ngi dëkk Sénégal.
Macha Allah.
Kon lu baax la fi def, lu baax la fi wax. Sëy koo xam ne àdduna bépp ko xam. Sëy ku bari jom. Sëy ku am ngor. Sëy ku am diine. Sëy koo xam ne bari na lu mu dimbali ay doomi aadama ci Sénégal ñoo xam ne ñu bari Thione Seck dimbali na leen.
Ndeysaan.
Ci ay woyam, ci yedd, ci lépp. Soxna soosu ànd ak góor bu mel noonu. Tey bu góor bu mel noonu génnee àdduna, ñu ne ñu teg ci ab diir doomam taawam génn, ñu teg ci ab diir soxnaam wuy ji ko. Sénégal moo ñàkk.
Dëgg la, Sénégal moo ñàkk.
Sénégal moo ñàkk, Afrique moo ñàkk. Ndax ki dem du n'importe qui. Waaye ñi ngi masawu ñëpp. Di ñaan suñu boroom, moom mi nga xam ne mooy boroom jéggal gu mag bi, moom mi nga xam ne mooy boroom jaam ñi, moom mi nga xam ne moo ñu sàkk, moo ñu bind, mooy buur bu màgg màgg bi, bu kawe bi, nga xam ne kenn sàkk ko, moo sàkk ñëpp.
Dëgg la.
Yàlla kenn bind ko, moo bind ñëpp, moom moom ñëpp, mooy jox ñëpp, mooy dimbali ñëpp. Ku mu jàppale, ku mu dimbali nga texe.
Dëgg la.
Di ñaan ci kàttanam ak yërmandeem, mbaaxam, Yàlla na Yàlla jéggal Ndey Fatou Diaga ak Thione Ballago Seck ak Momy Seck ak képp ku ko fekk foofu ak képp ku mu fa fekki.
Amiin. Amiin, amiin, amiin.
Ci yërmandeem ak mbaaxam. Yàlla na nu lab ci yërmande sunu borom.
Amiin.
Yàlla na nu bokk ci ñoo xam ne duñu jàq ëllëg yomal xiyam. Ma koy jaale famille Seck gépp.
Di la ko jaale aussi, di la ko jaale yow moom.
Waaw, di ko jaale Ramdaan gépp. Di ko jaale suma rak, suma jarbaat, muy soxna ay dara. Di ko jaale tamit suma jabar, parce que moom ni mel ak coon xam naa ko. Et maa ngi koy jaale Sénégal gépp daal.
Macha Allah.
Ñi ngi xool nag, comme que dama nekkoon ci yoon. Ñi ngi xool naka lañ mën a xoolee ni ñu mën a su ci xajee rek ñu mën a ñëw, incha Allah, ci kàttanu borom.
Incha Allah.
Mais en tout cas daal am na ci ñu ngi jaale ñëpp. Di masawu ñëpp.
Macha Allah.
Di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan.
Amiin, amiin.
Ñu ma bëgg nag président Macky Sall, bu fekkee ma ngi ci réew ma rek, Maa ngi koy ñaan ak sama yaay Marème Faye Sall, bu fekkee tamit ma nga ci réew ma rek, bu soxna si ñëwee rek, ndeysaan, ñu bokk ci ñu ñëw jëmmal loolu.
Ci enterrement.
Di ko ñaan président.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal, kontaan nañ.
Jërëjëf, merci.
Merci beaucoup.